Ok mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, rawatina mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan jamono ji ñuy wax ak yéen nag. Cheikh Mamadou Bassir, xalifab Serigne Fallou Sa Dieye, ànd ak jëwrinam Serigne Abo Mbacké moom Serigne Fallou Sa Dieye, ñu ngi ñëw ci barab bi di ziyaara si Waaye nag di nemmiku si dal yi ak mboolem ñi nga xam ni ñëw nañu te soxna si yëkkati leen, waaye ñi nga xam ne itam ñëw nañu te Serigne Fallou Asta Dieye yëkkati leen tamuy benn yitte. Moo tax jamono ji may waxee yow, Serigne Bassirou mi ngi nii ci biir barab bi nga xam ne yaakaar naa ku fi ñëw xool na ko way juróom ma bàyyi woon ak ni mu ko def, ànd koog njabootu Serigne Fallou Asta Dieye, di nga xam ni jëf ju am solo la, waaye di nga xam ni itam liggéey bu am solo la fa tabarakallahu. Kon jamono ji Serigne baa ngi ñëw di xool si liggéey bi, di ko nemmiku si, waaye ànd ak jëwrinam Serigne Abo Mbacke moom Serigne Fallou Asta Dieye ak mboolem njabootu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di leen nuyoo fii ci Thiéyène Jolof. Tey ji yemoo ko gaaw 14 ci weeru janvier ci atum 2023. Jamono ji nag njabootuk Serigne Fallou Asta Dieye def nañu na seen wayjur wu baax wa daan def. Njabootuk Serigne Fallou Asta Dieye feddali nañu seen taxawaayu wayjur wu sell wa Serigne Fallou Asta Dieye. Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ni moo nekk ci boppu njaboot gi mi ngi nii ànd ak jëwrinam Serigne Abo ak mboolem njabootuk Serigne Fallou Asta Dieye gépp. Ginnaaw ban dalale gan ñi, berndeel leen, ñëpp nekk ci condition yu baax ci yor yoru màggal gi nag, ñëw nañ ci barabu Soxna Faty Issa Diop ziyaare si ko. Waaye buñ fi jugee nag war a xooli dal ya ak mboolem ñi nga xam ne ay daayira lañ yu fi nekk. Kon dañuy jox ki nga xam ni moo yor kàddug Serigne Bassirou, yor kàddug njabootuk Serigne Fallou Asta Dieye, muy Seydina Abo Mbacké moom Serigne Fallou Asta Dieye, mu yëkkati ay kàddu yoo xam ni yaakaar naa ñëpp danañ ko taataan ca na seen wayjur wa daan def. Fu màggal gi tollee nii, Serigne Fallou da daan ñëw ànd ak yéen ñëpp. Gisatuñu ko, waaye mel na ni mi ngi fi, ndax barab bi lu mu fi daan def rek def ngeen loo xam ni yaakaar naa ëpp na ko. Kon sëriñ bi, dañuy taataan rek ay kaddu ci li nga xam ne sëriñ bee ko daan def. Tey nga ànd ak Sëriñ Bassirou ngeen def.
Waaw, xanaa sëñ Moustapha, di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di sant soxna si ñu génne muy soxna Faty Issa, di waajur borom Daarul Muxti, ci turu Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne mooy Serigne Fallou, woote woon bis mu mel nii nga xam ne àdduna bépp wuy si nañ. Loolu ak cant Yàlla la, waaye cant gi nag dañ ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi ci wér, di ci teg Cheikh Mamadou Bassir mu sëñ borom Daaru, di ko ñaan mu yàgg fi ci wér, ak sëriñ Xaadim mu sëñ mu daaw Balla. Tey boo gisee mbokk yëpp ñëw nañ, njaboot gi yëpp ñëw nañ, Taalib yëpp ñëw nañ. Li nga xam ne nag mooy barab bi nga gis nii nag sa gannaaw, mooy fi nga xam ne fi la Cheikhul Khadim taxawoon, jël soxna sii fi nekk dugal ko ci bàmmeel, te kenn kooku rek la Yàlla def mu dugal ko ci biir bàmmeel, royee ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbaar mi ñu jàkkaar lool moo doon jàkka ji nga xam ne fi la Cheikh Amadou Bamba daan jullee. Fii dëkk na fi 2 at ak genn wàll, doog a soxna si ñëw mu denc ko fi, doog a dem fële di Daaru Xuddoos. Kon nag taxawaayu sëñ Cheikh Mamadou Bassir bii mooy wane taxawaan ba fi sëñ Fallou Asta Dieye daan taxaw, waaye mooy wane taxawaay boo xam ne moom la fi sëñ Modaw Balla daan taxaw, waaye mooy taxawaayu maam Thierno Ibrahim. Ndax ku nekk am na loo xam ne mooy sa symbole, te xam nañ ñun symbole bi ñu gën a rëy ci àdduna mooy suñu waajur wa sëñ Fallou Asta Dieye ñëw gis barab bii wane ko 1966 di fi ñëw ba tey dëkk bi mel nii. Loolu doy na sëkk ak sant Yàlla. Ñoo ngi sant ñëpp, di garam ñëpp, di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, képp ku ñëw ci barab bii loo fi ñaan si Yàlla na ko suñu borom nangu. Képp ku fi ñëw loo fi bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal, ndax ñun fii rek lañ am. Waaye suñu xol sedd na Moustapha, ndax tey boo fi ñëwee nii li nga xam ne lii fi xew du ay caaxaan, te caaxaan liggéeyu ko. Liggéey ba sëñ Fall doon liggéey ba mag si fii, doomam ji jël ko di sëñ Basiru liggéey ko mag si fii, def ñu jëwriñu liggéey bi. Boo xamoon li nekk suñu biir xol yi tey mënuñu koo wane. Waaw, sant sëñ Tuubaa bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Yàlla na ko teewee déwén. Kon ñu maase ànd ak sëriñ bi dem ci barab bi. Jërëjëf.